Dal leen ak jàmm ci Mbokki Bawal TV, di leen ñaan ngeen abonné te activer cloche bi ndax ngeen di jot lépp lu ñu dugal fi saa si. Jërë ngeen jëf.
Barakaatu mbokki Bawal TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di ñëw ak yéen seen première émission bu ñu jëmale ci wàllu métier yi. Wàllu métier nag, xam ngeen ne lu am solo la, mooy képp kenn ci ñun mënoo ñàkk métier, moo xam ne métier mi ban métier la. Tey ñu daloon ci kon ñu dal bëggoon cee dal Serigne Fallou Wade. Serigne Fallou Wade, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Sey, ñu ngi leen di siyaar bu baax.
Serigne Fallou Wade moom mooy kan?
Sëñ Fallou Wade, Fallou Wade de as ndongo la su dëkk fii ci Touba, nekk ci entreprise bi ñuy wax Touba Belel Pro fii ci 28, yëngu ci wàllu sérigraphie, imprimerie ak décoration publicitaire.
Macha Allah. Serigne Fallou Wade, ñu bëggoon a xam lan mooy métier.
Métier lu yaatu la. Métier moom lépp lu nit ki xareñe man ko di ko def te nit ñi di ko soxlawoo, ñu ci jariñu di ci jariñu rek, métier la. Moo xam nag métier bu mën a doon.
Macha Allah. Lan mooy njariñu métier? Métier, lan mooy njariñam?
Métier, importance métier.
Importance métier.
Maanaam dafay lu mënta ñàkk ci àdduna, di lu yàgg ci àdduna, te it moo tax àdduna fii mu agsi tey mu agsi fi. Yaakaar naa ne réew yi li ñu rawante du leen dul rek man gu ñu man seeni métier ak ñi ko nga xam ne mënuñu ko, foofu la ñu rawante. Kon mën naa ni métier daanaka mën naa ni mooy mbirum àdduna, mooy loo xam ne mënu ñàkk ci àdduna daal, mooy loo xam ne mënu ñàkk ci àdduna, waaw.
Macha Allah. Métier mënut a ñàkk ci àdduna.
Ñàkk, waaw, mënut a ñàkk.
Waaw, léegi dañoo gis ne Sénégal yi bari masalan tey di jóge fii di tukki. Misaal, kii tukki tey boo ko doon digal man métier nga jàpp ne bu ko yóbbaalee. Comme yow macha Allah xam na ci wàllu tukki.
Waaw.
Ci nga jaar ci réewi Afrique yu bari ba Europe. Ku doon tukki ci réewi Afrique wala muy tukki ci réewi Europe yi, ban métier nga jàpp ne bu ko yóbbaalee dana nekk métier boo xam ne dana ko amal njariñ?
Man de li ma doon wax mooy ni li bon daal mooy nga tukki te yóbbaale woo métier, mais ak bépp métier boo mën a am, bu fekkee xarañee nga ko, waxuma nag métier comme niñ koy faral di defe fii, di ko jàng ci yàkkamti ak manque de respect ba tax li nga ci war a xam ak li nga ci war a man doo ko man. Waaye bu fekkee jàng ko ci ak respect, jàng ko ni nga ko war a jàngee ba xarañee ko ak bu mën a doon, boo ci génn réew mu mën a dem da nga ci mën a yëngu ak mu mën a doon.
Waaw, Macha Allah.
Man loolu laay wax.
Waaw, Sëñ Fallou nee na sérigraphie lay def. Sérigraphie moom mooy lan?
Sérigraphie dafa yaatu. Sérigraphie dafa yaatu, waaye pour li ñu xam ci Sénégal li ci ëpp mooy comme di bind ci ay yére, pour bañ a wax ay t-shirt rek, ndax boo nee t-shirt ñu daan la kon drap nag nga ni non, waaye kon di bind ci lépp lii ay yére ak support bu mën a doon, pour nga indi say blouse ñu bindal la ko wala sa mbaxana wala leneen, loolu la ñuy wooyee sérigraphie. Waaye nag weesu na loolu, sérigraphie weesu na loolu.
Mën nga nu ci xaw a duutal baaraam ci yenn yi comme ci loolu métier moom lañ bëgg a waxtaane.
Comme par exemple
Bu rombee t-shirt yeeg yooyu.
yeneen yi ñuy def.
Waaw, yeneen yi ngeen di def bu rombee yére yi ngeen di kii laa bëgg a wax.
Ñuy def dañuy def lu jëm ci wàllu ay carnet facturier dañ koy liggéey, lu jëm ci wàllu imprimerie, ay doll yi dañ koy defar, comme yu mel nii dañ koy defar, ay reliure lii comme pour wan la rek nga xam wàllu imprimerie mooy lan, bokkul ak sérigraphie. Lii ay carnet facturier la wala ay ticket de caisse wala yu ni demee yëpp dañ koy liggéey.
Incha Allah.
Bari na am ay comme yii nga xam ne si ay ñu ngi koy waxeeti ay registre de acte de naissance yi dañ koy defar, registre yi nga xam ne ci la ñuy defaree kii dañ koy liggéey. Bari na yu bari yoo xam ne dañ koy def. Bu dee ci wàllu décoration publicitaire yooyu ay panneau la, il faut nga génn tuuti pour ñu mën la ko wan, mais yaakaar naa du ko jar. Mooy yi nekk ci buntu banque yi wala nekk ci buntu place yi, moo xam ay tirage sur bâche lay doon wala moo xam lu jëm ci wàllu publicité daal, loolu aussi dañ koy def, comme tirage numérique sur grand format aussi dañ koy def.
Métier moom fan la ko Sëñ Fallou Wade jànge? Comme moom daa tukki woon.
Waaw, xam nga nag boo gisee njariñu tukki, parfois damay wax ni tukki du njariñu du rek xaalis, dem wuti xaalis, mais njariñu tukki bokk na ci soo génnee boo indiwul xaalis it mën nga indi yeneen i bagage, moo xam ay bagage intellectuel lay doon wala muy moo xam lu mën a doon, waaye tukki daal dafa bari njariñ. Mën nañu nag ci biir tukki ci lañu dajalee bagage yooyu, ndax su fekkee ni da nga ci yëngu Dana la permettre nga xam ko. Te Europe bari na fa ñu am ay métiers yu bari yoo xam ne foofu lañ ko jàngee, ci di ci liggéey ba xam ci lu bari. Su fekkee nag xam nga ko, la nga fa jot a amagu si néew, nga def ko ci matériel yooyu, nga yanu ko indi ko fi, boo ñëwee da nga ci mën liggéey. Lu mel noonu rek mën naa ni ci gàttal noonu la demee, waaw.
Sérigraphie bi nga koy jàng foofu, daa dem ci société jàng ko wala da nga doon yëngu, maanaam loolu liggéey lu xam ne fa amal lëkkaloo sérigraphie wala déet?
Voilà. Voilà, comme tey ñun foofu dañ doon jaay, mais comme ñu doon jaay yu mel ni ay tiset yu ñu bind, ay marque yu demee noonu, dañ ko daan jënd par en gros. Mais ci biir xalaatu doomu aadama toujours nooy gën a jëmee ca kanam moom ngay xool. Léegi ma gis ni li ñuy jënd suñu mënoon fexe ba di ko defaral suñu bopp mooy gën a avantage, ndax bu boobaa yow da nga ko mën di jaay en gros pare demaat di ko jaay détail. Si loolu nag ci laa gëstoo ba dem ci koo xam ne si moom ma jaay matériel bi pare formé ma ci, jàngal ma ba pare ne ma nag lépp lu la si jaaxal ñëwal. Kooku ab espagnol la. À partir de là ci laa amee matériel yi, loué sama benn naabe, benn xaw ma naabe nu ñu koy waxee, benn magasin bu ne ci àll bi.
Waaw.
Installé fa samay matériel, jënd samay bagage dugal fa, di liggéeyal sama bopp, di indi jaay en gros sama biir kër, en même temps di dem di jaay, jaayale sama bopp. Ci noonu laa demee ba xam ci lu bare bare bare. Moo demee ba xalaata ñëw nag mooy jël matériel yooyu indi ko fii. Maanaam amul luñ ci nëbb parce que ñëpp secret la boo xam ne dañ ko war a xam suñu biir la, pour que kenn ku nekk bu la neexee expérience boobu mën nga koo def.
Incha allah.
Waaw, mu doon la jëriñ, jëriñ sam réew aussi, waaw.
Lan moo tax sëñ Fallou ban année la ñëw installé wu fii Sénégal?
2009 laa retourné, waaw.
2009. 2009 nga retourné ba léegi yaa ngi ci métier mi.
Waaw, maa ngi fii di góorgóorlu.
Ba nga ñëwee, lan moo tax nga tànn sérigraphie te tànnu yeneen métier, te alors que yow am na yeneen yoo fa jàng xaj na, wala yeneen yoo daan gën a pratiquer foofu ba nit ñi gën la cee miin xam?
Ok. Ok, li nga xam ne officiellement moom laa jàng, nga xam ne wax dëgg Yàlla moom laa am ay diplôme, nga xam ne moom laa def formation bu wér, mooy énergie solaire éolien et thermique. Moom laa jàng moom, wax dëgg Yàlla théorie ba man ci wax ni technicien laa ci. Wante nag bi ma ñëwee, situation réew mi ni muy doxee ak ni ñu ko fiy jëfandikoo fii dafa wuute lool ak man li ma xam. Te it mënumaa bàyyi li ma xam di fekk si ñee ca la ñu nekk. Bu ma ko defee du ma jàll, parce que loolu ñuy def xaw ma ko. Te it ma gis ni lii ma xam su ma ko appliqué du ma am ay client, ndax clients yi xamuñu loolu. Waaw, ma xam ni loolu du jàll. Comme nag amoon naa beneen métier parallèlement boo xam ne ci laa doon yëngu ba am ci expérience, xam ko, man ko, te yor naa matériel, ma daal jaar ci boobu pour nu mu gën a gaawee, gën a jàpp ni xëy na ñàkk un jour dana am benn porte bu ubbiku pour man jëm ci wàllu énergie solaire, pour mu mën ci yëngu. C'est pas kañ lay doon ak nu muy demee, saa bu amee rek fekk peut-être boobaa fekk bagage yaa ngi fi.
Waaw, incha allah. Macha allah.
Voilà, ala kulli haal.
Xam naa loolu sax dañ ci ñëw ci émission spéciale ci wàllu énergie solaire boobu xaj ndax xaj na ay mbir yuñ ci war a waxtaanee yoo xam ne ku ko bëggee boole émission bi day xaw a gudd.
Day gudd, waaw, effectivement.
Waaw, sérigraphie bi macha allah fi nga wut place, yaa ngi fii ci Touba, fii ci biir Touba 28, tudde ko Touba Belel Pro. Macha allah. Ñoo xam sëñ Fallou bi ñëwee ndax dafa jël ay employé wala?
Voilà, xam nga dans un premier temps bi may doog a ñëw sama kër laa installé, yenn sama néeg yi fa laa wàcc sama matériel di fa liggéey. Dans ce bon ci jamono boobu ñu bari dinaa non mais demal nga dem ci biti nit ñi xam ne fii dafa ruqee nangam nangam, mais bon yàkkamti wu ma woon quoi, puisque ci njàngat ngay nekk ak xam nooy def, donc il faut nga def doucement. Ba ci quelque temps après ma doog a jël benn magasin foofu ci sama wetu kër ci kaw tali bi jàkkaarloo ko Sëñ Tuubaa gi. Moment boobu sama benn doomu frère laa jëloon, fekk delluwaatoon naa fi Espagne, may dellu ma yóbbu ko ci kenn ku nekk Dakar, benn sérigraphe, pour moom mu jàng fa. Moment bi ma delloo Espagne mu nekk foofu dafa jàng def formation pour jàng sérigraphie façon bi nga xam ne moom lañ koy defee fii. Ndax itam li ngay xam fële chaque fois dama lay wax ne boo ñëwee fii dafay soppeeku te am yeneen i façon defin, ba ci matériel yi ñu koy jëfandikoo fii sax day wuute. Moom mu dem jàngi, ma delluwaat Espagne def fa temps mu fa def, parce que boo dama doon renouveler aussi jëndaale fi matériel ñëw. Bu ma ñëwee nag ci lañ dem ci magasin boobu, man ak moom ma jël benn métallique boo xam ni métier métallique la pour support yi ñuy soxla pour wàllu panneau lumineux yi. Ñooñu laa njëkk a jël ci employé.
Ak benn assistant boo xam ni kooku sax dafa retraité, nekkoon sama mbokku taalibe ci jamono, di mag, doon borom xam-xam. Mu nekkoon suñu wet pour ñu conseiller ci yu bari, ci nu ñuy defee demande d'agrément yu demee noonu. Yu ci bari moo ñu ko déposé sax ci yenn hôpitaux yeeg yu demee noonu. Maa ngi koy saluer de passage, xam naa moom dina xam moom laay waxal. Jàppale nañu ba un certain moment xëy na mu arrêté quoi. Léegi nag ci à partir de là ci laa commencé di jël ay nit ñoo xam ne may li ci ëpp ay nit la ñuy doon yoo xam ne ay apprenti la ñuy doon, mais am na ñuy ñëw indaale tuuti ci xam-xam, mais du matale daal. Ci bari nag fii lañ koy commencé di jànge ba gën cee xare. Noonu daal lay demee quoi. Da nga jël nag ay employé comme ñoo xam ne si léeg-léeg duñu mën a ñàkk, ñu mel ni femme bi ne suuf nga xam ne mooy secrétaire bi moom, vraiment bravo, mën naa ko tudd comme Dieynaba, parce que daraam ñaawul te comme moo rafet, macha Allah.
Alhamdulilah.
Voilà, donc tudd ko du wàññi dara. Ñi ma tudd itam seen dara ñaawut, macha Allah. Xëy na loolu tàggoo bi du dara, parce que dañuy dem am beneen option ñu dugg ci loolu la.
Macha Allah.
Voilà, moom bi mu fi nee ba léegi dama ko jël comme employé di ko fay, mu nekk di liggéey ak ñeneen ak ñeneen, mais ci noonu rek lay doxee, voilà.
Sérigraphie, ndax moom sérigraphie moom dafa mel ne métier la boo xam ne moom amul ay jafe-jafe.
Waaw, xam nga comme àdduna moom daanaka lépp am jafe-jafe, lekk sax day am jafe-jafe parfois. Mais nag xam naa ni fii ci béréb bii moom la ëppee jafe-jafe ci secteur yu bari yi, parce que loo xam ne yow mënoo chaque fois nga di ko defal sa bopp, te da ngay bëgg lu professionnalisme, te ñi ngay yor soo soxlawaan un vrai professionnel pour nga am ko dafay jafe. Même boo leen mënoon a fay li ñuy bëgg sax nekk ci da leen di déranger. Ñu ci bari booy yu bari ne Dakar soo leen bëggoon indi fii liggéey loolu ñu baree bari duñ nangu, c'est pas pourquoi. Donc yaay obligé say ñi ngay liggéeyloo, yaa leen fu ñu niveau bu ñu am rek yaa leen koy jox. Peut-être am na niveau yoo xam ne mënoo fa àgg ak ñoom, comprendre. Lu bari dina ko waral, lu bari dina ko waral. Ba tax na loolu jafe-jafe la. Ñaareelu jafe-jafe bi itam mooy clientèle bi. Clientèle bi, la plupart ñu bari dañuy wax ni ñun jeex nañoo xam fii wala xamuñu ko woon, fekk ñu ngi dem Dakar di ko fa defal, te fekk li ñuy defal foofu ñun ñu ngi koy def fii. Donc clientèle bi dafay bari. Liggéey am importance yu bari aussi, yu bari dafa mel Dakar lañ ko yóbbu. Comme day defar ay enseigne lumineuse, ay panneaux, ay totem, mais chaque fois nga gis benn société bu bees bi ñëw teg wala banque wala nangam, seeni matériel, seeni décoration, tout ça duñu ko defarloo ñun. Nii man nii ñu ne ci dëkk bi Dakar lay jógee. Loolu aussi gàllankoor la. Loolu daf lay pousser à ce que toujours yaa ngi xalaat man boo teemaa dem foofu comme fa la ñuy séddalee, su ko defee xëy na ma mën a am ñëpp daal. Parce que bu fekkee ni tey banque ngi nii, ñaari banque ngi ma dendal, li ñu leen décorer seen banque yëpp ñun dañ koy def, mais amul ci benn boo xam ne ñun ñoo leen ko def, lépp Dakar la jógee. Te ñu ngi fii te mënoon nañu xëy na solliciter ñi nekk fii pour que ñu mën leen di liggéey pour soutenir leen au moins, mais duñ ko am. Beneen banque bu ñëw si wet la même chose. Donc loolu jafe-jafe la, waaw.
Est-ce que nekkul ne tamit seen communication moo des par rapport ak ñi nekk Dakar nga xam ne xëy na seen communication day jàll ci suuf.
Non, Xam nga du question communication seulement, du question communication rek, parce que bu dee publicité dañ koy def, bu dee demande d'agrément dañ koy def, mais le problème c'est que mbir mi dafa xaw a demee noo xam ni système bi nu muy doxee fii Sénégal moo baaxul. Système bu baaxul nag défaut yi day bari, puisque foofu marché yi Dakar lay génne, siège social bu société yëpp foofu lañ nekk, directeur commercial yi foofu lañ nekk, ils sont leurs clients, am nañ seeni clients yu leen defal lépp de ça, c'est pas lu ci xew seen diggante tout ça. Seeni marché yi, appel d'offre yi ñuy lancé day génn par journal officiel wala yu demee noonu. Fii boo bëggoon journal doo ko am ba mën a xam ndax kii lancé na pour nga mën a dem soumissionner, ainsi de suite. Même boo soumissionné woon mën naa am doo gagné, parce que y a des détails là dedans. Donc daal bari na ay difficulté daal. Xam naa li ma bëgg a wax moom ñi xam-xam nañ, mais ñi xamul xamuñu.
Macha Allah.
Mais du manque de professionnel, du manque de professionnalisme wala manque de communication, mais daal li ma gën a jot mooy manque de ñàkk a nekk fa mbir ma ne daal. Waaw, loolu daal laa ko teg daal.
Est-ce que loolu tamit du poussé Sëñ Fallou ak ñu mel ne moom ba jóge fi ne dem Dakar?
Jéem wuti Dakar daal. Waaw, loolu moom forcément moom foofu moom toujours moom yaa ngi koy jàngat.
Waaw, ndax it
Xëy na nag moyens yi ak yu demee noonu mooy tax ni nga ko bëggee doo ko ni mane. Waaw, waaye moom wax dëgg Yàlla Vraiment.
Mais est-ce que tamit toog fii jafe jànkoonte ak jafe-jafe yi gënul? Parce que tamit bu ngeen de bu fekkee ku installé wu fii rek toog tuuti, affaire yi doxul, nga génn dem, est-ce que bu yàggee tamit waa dëkk bi dañuy bëgg dëgg leen tong?
Fii du dem, fii du dem. Mais xam nga politique bi moo baaxul. Su fekkoon politique locale bi baax na, politique bu réew mi baax na, comme li ñuy wax décentralisé, di wax xaw ma nangam nangam, c'est pas dañ ko doon doxal réellement que ni ñu pousser à les sociétés yi nga xam ne ñooy installé ci régions yi demee noonu, avant que seen i marché ñu koy jox ñu ne ci régions yi wala ñu ne ci kii yi, suñu remplir les conditions. Xam nga loolu mën nañu leen exister à ça pour jéem a dundal entreprise yi ne ci régions yi aussi. Amoon na politique bi moo doon doxal boo xam ne si tey banque yi war a ñëw installé Touba, automatiquement dafay jéem a xool calendrier Touba wala bon assemblage ci Touba wala moo xam fu mën a xoolee société yi nekk ci dëkk boobu, li muy def ndax mën nañ ko, mu boole leen ci appel d'offre bi wala sax appel d'offre bi nekk foofu pour que ñoom ñu mën a leen jox chance pour ñu mën a soumissionner. Loolu bokkoon na ci li mën a dundal localité bi, mais amul benn politique boo xam ne si buy dundal entrepreneur yi nekk ci région bi, ñi nekk ci localité bi. Amul benn politique boo xam ne si lu leen di favoriser la pour que yenn entreprise di leen jox ay marché pour ñu mën di dund. Donc loolu bu amul nag, ci dee lay mujj, parce que ñëpp dañuy daw dem. Li fiy des rek mooy commerce, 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 commerce. Boo seetee sax loolu ngay gis fii, lu commerce boo ko fi defee yàgg yëpp mooy loolu. Banque yi tax ñu mën fay dox parce que commerce la ñuy def, voilà. Mais boo demee ci lu jëm ci wàllu entrepreneuriat, vraiment dafa am problème.
Macha Allah. Mais est-ce que tamit du jar yéen ñi nga xam ne yéen a bokk benn métier te nekk fii ci gox bi, ngeen dajaloo def benn kuréel? Jar na sax ngeen gis lu mel ne ministère de artisanat, foog naa ci ngeen war a bokk.
Waaw.
Tamit parce que li ngay wax ni lu am solo leen yenn kii waa maanaam yenn projet yu génnee tamit, nga xam ne surtout nag loo xam ne état bee ko moom, nga xam ne tey Sénégalais yëpp comme ni ñu koy wax ñu ñoo ci bokk. Ñu leen ci sóoraale yéen ñi nga xam ne da ngeen nekk ci yenn localité yi nga xam ne dafa sori Dakar. Ndax ñenn ñi dañuy jàmbat daal ne Sénégal la lépp Dakar la yem. Est-ce que loolu tamit pare u leen pour gis état bi pour
Waaw, moom parce que politique bi la rek, xam nga même bu ñu ko defoon, ñoom ñoo wóorut toog sax di xaar loolu. Ñun ñuy bokk di jéem a ñëw di ñoom ñoo war lal benn politique bu baax quoi, pour dundal gox yi ak goxaan yi. Loolu ci politique bu baax la, mais nag fii comme lu ma la wax rek, système bi moo dese daal. Nit ñi dafa am lu bari lu ñuy jox ba jox ko lu mu moomul, li ci des li mu moom joxuñu ko. Ni ñu war a doxalee, bu ñu ko doxalee, kenn ku nekk la nga ne da nga ciy gis sa bopp. Mais bu mbir mi wengee, ah, y a trop de politique, ah, tuuti di liggéey. Donc cërub liggéey politique moo ko jël. Comme nag politique moo jël cërub liggéey, li ñu waroon a liggéey lépp day sooxe. Yi ñu waroon lal muy plan yeeg yi doxal mbir yi dafay sooxe, dafay sooxe ndax amul équilibre.
Macha Allah.
Li ñu war a def duñ ko xam, duñ ko mën, parce que négligence da ci am. Waaye wax dëgg Yàlla, su fekkoon ni dans les normes mbir yi ni mu war a doxee lay doxee, ñu teg ko ci yoon, vraiment dinañu être informé ci lépp, ñu mën di soumissionner, dinañu jox daal benn faveur boo xam ni vraiment lu ñuy def ci dëkk bi ak li ko wër dinañ ci mën a am sens pour mën cee bokk wala mën cee def daal lu mu tuuti, mais jox ñu benn sens jox waaw.
Waaw, macha Allah. Sëñ Fallou mi ngi am ay commande comme sérigraphie bi muy def, moo xam ndax ni ma ko waxee liggéey bu yaatu la, moo xam panneau publicitaire yi wala jëm ci wàllu carte daayira yi wala sax ci yeneen bagage yi daal yëpp.
Waaw.
Ndax Sëñ Fallou moom mën na ne wax ne ab liggéeyam daa yem biir Touba wala man dana am ay commande dafa nekk biti Touba, maanaam nekk sax biti Bawol, nekk ay Dakar wala mu nekk ay Thiès, ak bu fekkee ne yooyu am na, nan ngay doxalante?
Waaw, bu dee ci jëm ci bu dee jëm ci wàllu.
Ndax ñoom bu fekkee masalan tey bu fekkee ay table publicitaire yoo xam ne dana xaw a rëy, masalan tey bu ko nit soxloon fii Tamba wala mu soxla ko Dakar, bu ngeen di waxaale yow da nga koy liggéeyal ba pare, maanaam yóbbu gi nga ko war a yóbbu, maanaam yow yaay def libération bi wala ak yooyu nan la war a demee, nan nga koy doxalee yow?
Waaw, loolu lépp ñun bu nit ki ñëwee loolu bu nit ki ñëwee di def commande am, ñun dañ koy poser ay questions: li muy defarlu, nu muy toll, nu muy mel, nu ñu koy defaree ak fu ñu koy samp, fu ñu koy monter. Te saa bu ñu xamee fu ñu koy monter, dañuy def différence bi, li nga xam ne ci dëkk bi la ak li nga xam ne nekkul ci dëkk bi, il faut mu am différence. Lépp nag ñu bu sóoraale ci loo xam ne si mu bañ a ëppal, waa teg ko ci lu am équilibre daal, parce que mën naa ni am na ay liggéey yu ñuy am même Dakar, mais loolu lépp boo ko seetlee li ci bari ay commerçant lay doon, ay yu privé la daal, yu privé ñoo xam ne benn dañuy ñëw ci dëkk bi xam la wala yu ñu doon sa client, am lu ñu war a defar Dakar, jox la ko nga defaral leen ko.
Voilà, moo tax nañu am na ay panneaux yoo xam ne Dakar lañ ko monté.
Incha Allah.
Am nañ Mbuur, ñu def Mbuur ak feneen ak feneen. Bu dee ci wàllu imprimerie moom, mën naa ni partout dans le Sénégal. Même Dakar sax dañ leen def, am na ñu fay liggéey loolu, ay carnet facturier yu demee noonu. Waaye lépp ci wàllu commerçant yi lay doon, yu demee noonu daal, liggéey yu xaw a kii lay Waaw, yu terre xaw a terre à terre lay doon daal.
Sew sewaan yi daal.
Voilà, ok.
Sëñ Fallou, lan lay tëjee, maanaam lan mooy kàddu yu mujj ci sunu jotaay bi?
Voilà, di sant di gërëm rek, di leen encouragé ci initiative bi bu am solo la, parce que informer nit ñi ñu xam li xew daf ciy baax, te lépp rek ci njariñ la, ak di encouragé nit ñi, ak di wax ni rek maanaam suñu réew mi coow li bari na, njàmbat li bari na, metti yi ak jafe-jafe yi bari na, mais lépp rek nañu xam ni dara du ko saafara lu dul xam-xam bu mat ak njub moo ñu mën a génne ci jafe-jafe yi ñu nekk. Loolu nag ñun ñëpp ci war a tënku, xam ak dox ci njub moo ñuy génne ci lu ñu nekk. Boo dee dox ci njub, lépp looy def da nga koy def na nga ko war def, ndax xam-xam dafay nekk bu àndee ku njub rek lépp day baax, te doo lor kenn, te bu boobaa ñeneen def ni noonu, boobaa kenn du la lor yow. Waaye soo xamut ba pare àndoo ku njub, da ngay lor di lore, ñooñee ngay lor ñooy wëlbatikuwaat lor ñeneen, ñooñu lor yooyu doxaat bu ñëwaat ci yow, demaat ci seen njaboot. Kon maanaam lorante rek lay doon, cirque lay doon buy tourné boo xam ne kenn du ci mucc. Moo tax li ñuy jariñ su ñeneen parfois dama koy wax rek, naa ko gàttal pour benn misaal bu ma joxee boo xam ni bëggoon naa ñu bari bàyyi ci xel ci am réew. Par exemple ñu ni tey ñun Sénégal yi ñu ngi nekk 18 millions, c'est pas 17 ou 16. Sénégalais bu nekk kon am nga tey soit 17 millions ci ay xarit wala ci ay soppe ñu lay défendre, wala boog am nga 17 millions ci ay noon ñoo xam ne si toujours ñuy xëy ci nu ñu la lore. Ñaar yooyu mooy mën a am. Lan mooy waral loolu? Mooy réew moo xam ne nit ñi dañoo jub, ànd ak xam-xam, bëggante, dox ci intérêt général, di dox ci njariñu ñëpp. Nga xam ne saa boo xëyee yow yaa ngi sàmmonte, doo lor kenn te da nga def lu jariñ nit ñi. 17 millions yooyu yëpp di xëy ci loolu. Kon te yow loo am mooy yow Serigne Seye, saa boo xëyee 17 millions ngi sa ginnaaw yoo xam ne dañ lay défendre ci loo xam ne si sa njariñ rek la, du ñu la lor te ñu ngi lay taxaw, te lépp luy njariñ ñu ngi la koy xëccal jëmale si yow. Contraire ba mooy réew mu mel comme fi ni ñu mel nii tey, nga xam ne kenn ku ne boo xëyee sa bopp rek ngay xëy, noo mën a fexe ba jariñoo, koo mën a lor sa yoon newu ci. Yow kon tey Serigne Seye da nga sant ni tey yaa ngi am 17 millions yi nit yoo xam ne si ñu ngi sa ginnaaw di la téqatal, di la fàdd, ak lépp lu ñu la mën a xañ ñu xañ la ko, lépp lu ñu mën a fexe ba lu dem ci yow ñu koy dogale. Xoolal ñaar yi ban moo ëpp njariñ? Am 17 millions yu lay défendre, yuy dox seen intérêt, mu ëpp njariñ am 17 millions yoo xam ne si dañu lay fakastal, di dogale lépp lu jëm si yow te di la lor guddeeg bëccëg. Moo tax may woo nit ñi ñu delloo si xel yi, kenn ku nekk na nga bëgg ñu jëflante ko ak yow, nit ñi def ko ak yow, nga di ko def ak nit ñi. Mooy li ngay def nga di ko def ci xam-xam ak njub. Soo ko defee sa moroom def ko rek, da ngay daal di am jàmm, sa njaboot am jàmm, nit ñi am jàmm, réew mi dem. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa lii mooy sunu première numéro, sunu émission bi waxtaane wàllu métier yi. Xam naa bii tamit mooy njëkk ñu ci dalal sëñ Fallou Wade, incha Allah. Dana ñëwaat ak moom ci yeneen jataay, ndax am na yeneen yu mu fi junj yoo xam ne yenn benn bu ci nekk am mat na émission, te comme émission dañoo bëgg muy gàtt, moo tax ñu yemale ko moom ci tomb bi. Incha Allah balaa yàgg dañ def ñëwaat. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.